Asalaamaaleykum. Ci turu sama kilifa yi ma fi fekk, ma tuuti lool ci loolu, ñu wax ne naa wax ci seen tur. Kon maa ngi leen di nuyu te di leen sargal te di leen gërëm. Dañu fay waxtaan ba tey ci Laylatul Qadr, di guddi gi nga xam ne sunu waajur wu tedd wi, soxna Maymuna, moo ciy liggéeyal waajuram. Yaakaar naa ne soxna si, su fekkee ne daf doon dakk Sëriñ Tuuba, daje na ak moom. Su fekkee ne daf ko doon diir, jam na ko. Yaakaar naa ne li Sëriñ Tuuba di wax, wajaal masiriya za jaw fal fara lil wara, jaw fal fara, soxna si moo ko indi ci bisam bi di Laylatul Qadr. Moo tax ma ne tey des na mën a waxtaan ci Alquran, waxtaan ci Sëriñ Tuuba bi nga xam ne moom la Yàlla jox Laylatul Qadr. Ndax dafa wax ne sunu Borom def na sama dund gépp mu mel ne guddi Laylatul Qadr. Waaw, wax na ne it ci weer wi di shahru Ramadan ci la ko Yàlla joxe Alquran, ci la ko joxe it mbootum Laylatul Qadr. Sëriñ Tuuba nag, bi mu daataa am loolu ci boroomam, dafa def liggéey bu metti boo xam ne daj na ca loo xam ne ku bëgg a xam ni mu demee, na seet rek li mburu daj ci ba soog a nekk mburu, wala mu seet takkaay la gën a rafet fa mu fañ ko jaarale mu soog a nekk wurus wu rafet noonu. Li ko dali ci ama jay sësin ba ci bi mu ñëwee Njaareem, mas na am bis ci Gànnaar mu am 3 fan yoo xam ne waxut, noyyiwul, yënguwul, julliwul. Bi mu ci jógee, mu dajale nit ñi, wax leen ne leen dañu ma doon jaarale foofu. Leen koy misaale moo di dama nekkoon sangal su beru, nekk fële, nekk fële it ndox. Ñu toggoon ma ba mu nekk ab laax. Sunu Borom gis ne togg gi am na njuumte, mu di ma defaraat, te defaraat gi ne day laaj ñu génnewaat sangal si ci ndox bi ba mu beru, te aw fépp du ci manki te du tooy. Ndox mi it beruwaat, benn fépp sangal du ci nekk, te ndox mi du soog melaat ni meloon, ñu soog ko boolewaat toggaat. Loolu kon moo tax mu naan wa kaana lil karimu ama ak sasi ma al jalili. Sëñ Tuubaa nekk diggante ñaari courant négatif ak positif, ñu def ci moom loo xam ne kenn xamul nu mu toll, diggante al jalil wal jamil. Bi nga xamee ne nag dem na ba ñu di ko sottil yool yi nga xam ne moom la ñu ko fayee ci loolu nag, Sëriñ Tuubaa xam ne lii moom jot na ci li mu bëggoon, waaye nag bëgg na cee jëriñ xeetu ummatu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di jóg dugg ci biir Alxuraan, tukki ci beneen tukki boo xam ne moo gën a xóot tukki bi mu tukki woon ci géej gi. Ndax Alxuraan du rek hada xalaalun wa hada xaraamun, la. Alxuraan ak leer la goo xam ne la Yàlla jëkk a liggéey ba la mujj liggéey def na ko ci Alxuraan. Ko mën a misaale, mi ngi mel ne yuuru doomu aadama, suñu ko dindi woon taq tas ko ci kaw, dafay daj golob bi kap. Moo tax nit mën a xam mboolem lu nekk ci àddina. Alxuraan lépp lu ci biir. Li la koy xamal mooy sunu Borom def ne Alxuraan su ma ko wàcce woon ci doj mu xar, te ku ne xam ne ne ku fob kamil teg ci aw xeer du toj. Kon nag li nga xam ne buñ ko wàcce woon ci xeer mu toj, leneen la. Sunu Borom wax ne ne Alxuraan mënees na cee doxloo ay doj. Sunu Borom wax ne ne Alxuraan mënees na cee xar suuf. Sëriñ Tuuba, sëriñ sunu Borom wax na ne Alxuraan mënees na cee dekkal ko dee, man ko cee waxloo. Foofu nag fi la Sëriñ Tuuba jaar ba jëf ci Alxuraan loo xam ne moom la delloo siwaat jox na ko. Sëriñ Tuuba tukki boobu mu doon tukki ci Alxuraan, jëfandikoo na ci ay jumtuwaay yoo xam ne moo ko jëkk jëfandikoo. Ni ma ko waxee sànq, ñi nekk ci Cap Canaveral te ñu tudde ko Cap Kennedy léegi ci Florida, Sëriñ Tuuba moo jëkk a def satellite sànni ko ci asamaan. Sëriñ Tuuba moo jëkk a wut ay stationnement yoo xam ne daf ci sànni ay fii si muy dem. Moo jëkk a tudd rihla, antal xakimu liya kawin rihla wa markaban, markabatul fadaiya ba léegi moom la ñuy wax, te Sëriñ Tuubaa ko jëkk a wax. Habli safinatan bi kun lil janna, safinatul fadaiya la ñuy wax. Bi warisi di wax Gemini, Mercure ak Ranger, fekk na Sëriñ Tuubaa di wax mafatihul bishri, nuuru daareeni, dalailul xayraati. Topp ci yooyu, benn bu ci nekk di loo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko liggéey ci salatu ala nabi ak tagg rasulullahi ak julli màggal Yàlla, di ko sànni muy wëndeelu diggante aras ak kursi yi, loxo du fa àgg, yàq du fa àgg. Ba mu demee ci liggéeyam boobu ba àgg ca fa mu àgg, ñu woo ko ne ko agsi nga, sàkkal li nga bëgg te yóbbu ko, soo demee bokk kook sa ñooñ.
Serigne Touba soog a dellu siwaat dikk jariñ xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laata muy jariñ ñi nga xam ne ñoo ko topp. Kon Serigne Touba liggéey na ci alxuraan loo xam ne lislaam jëpp la ko liggéeyal. Liggéey boobu ñu liggéey ci lislaam nag, liggéeyal ko Yàlla, yool bam ca jële bépp sunu borom a ko joxe ci guddig laylatul qadri ci shahru ramadan. Loolu moom laa bëggoon ñu waxtaane ko. Noo ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa ngi leen di nuyu, di sant sama kilifa yi nga xam ne ñoo ma jox kàddu googu, di sant ci rafet gi ñu rafet ci man njort, di ñaan Yàlla bu seen yaakaar tas ci man. Maa ngi nekk ci seen ron, maa ngi leen di déglu. Lépp lu ma jëfit lu leen siggal ak lu sedd seen xol rek laa ci jublu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamu aleykum. Bokk yi ñu bokkal Serigne Touba, bokk yi ñu bokkal taalibe gëm Sëñ Touba, bokk yi ñu bokkal lislaam, bokk yi ñu bokkal réew mi. Su fekkee ne tey dañoo nekk fii fas yéene dundal guddi gi, sunu waajur wi nga xam ne moom la nu ñàkk day moo ko daa dundal, nu di ko ànd ak moom. Moom da ko daa dundal di ci fàttaliku Serigne Touba, nun nag dañu koy dundal di ko ci fàttaliku moom. Te bu nu koy fàttaliku ci yett rek lañ koy mën a fàttaliku: ci askanam muy fi mu bokk, ci bindam bi ko Yàlla bindoon, ci jikkoom yi ko Yàlla melaloon. Bu dee ci fi mu bokk di doomi Serigne Touba, fi lañ mën a yem. Te Serigne Touba dafa wax ne ku ngeen fi gis mu am lu ma ko jox ak lu mu rëy rëy, as caala liggéey ci moom. Sama doom ju nekk liggéey naa ci moom 12 weer. Kon doomi Serigne Touba du moroomum kenn. Serigne Touba nee na sama doom yu jigéen ñi kenn doyuma ci ñoom ku dul seen càmmiñ yi, te dañu leen a aram. Loolu xel a ko yeggale. Kon soxna si foofu la bokk, doomi Serigne Touba la. Bindam li gën a am solo ci bind ci ku demee ne moom ñi di ko wax moo di bokk na ci ñi gën a taaru. Te li ñu miinoon jigéen boo amee taar mu am lu mu ko yóbbee, moom taaram daf koo yóbbee taqwallahi, ragal Yàlla. Loolu tax la ko waroon ci néegam lépp mu def ko. Ku muñ la woon, ku daa muñ le la woon. Lépp lu ko war ci nit def na ko. Ñi mu jur sax def leen a topp. Kenn ku ne wàccoo na ak yow. Bu dee ci jikkoom, lépp loo xam ne jikko ju ñaaw la teggi na ko. Lépp loo xam ne jikko ju rafet la mi ngi woon ci moom. Waaye jikko ca gënaloon te ñu war koo waxtaani fii moo di jikko yi bëgg Serigne Touba. Feeñaloon na ak bëgg Serigne Touba am ci lu mu am delloo ko ci Serigne Touba. Kaf ceeri kafeem yi, ndabi caagireem yi, cere maraakiisam yi, ka gën a ñàkk ci Sénégal dugg na ci sa néegu ñax, ka gën a kawe ci Sénégal ca say palais, ak ña gën a am alal ci àddina fii ci Sénégal, teraangam jooju dugg na foofa. Xajalewu ca kenn, daf daa terle ngir liggéeyal Sëñ Touba. Ñamam yooyu ak teraangam yooyu, mihrab yi ak daara yi ak jàngukaay yi ak ëtt yi, fu ne àgg na fa. Te li gën a doy kiimaan moo di bàyyiwul benn bor. Manees naa wax ne ci histoire moo di benn nit bu mas a dénk état ay millions. Ba bi mu fi bàyyi ko, ku ko xam ci nga ko soog a xamee. Ñu yëkkatiwaat lam dénkaane woon lépp andi ko. Loolu daf caa jublu di wane ne as gor laa te maa moom sama bopp te amee lu ma kenn dara, te lu ma def liggéeyal Sëñ Tuubaa tax.
Bokk na ci kiimaani soxna si, moo tëj 2000 at yi. Dañuy wax ne at mi dafa tàmbali junnim ñetteel bi, waaye déedéet, xam-xam weddi na ko. Xam-xamu riyaada, mathématique, xam-xamu xisaab, calcul, xam-xamu falak, muy biddiw yi ak weer yi ak ni ñuy doxe, moo di atum ren mi dafa mottali ñaareelu junni at. At mi bëgg a ñëw mooy tàmbali ñetteelu junni at. Kon soxna si bokk na ci li nu Sëñ Tuubaa baaxe, moo tëj xarnu 2000eelu at bi. Nun nag gisatunu ko, wante sunu Boroom dafa wax ci Alquran ne ñi fi jiitu woon di ay yonent, di ay waliyu, di ay boroomi may, may yooyu ma leen may duma ko nanguwaat di ko delloosiwaat ci sama bopp, dama ko fay ba ngir ñañu bàyyi. Ñañu bàyyi nag ñaari xeet lañ. Ñañ bàyyi ñu nekk ca lañ ne woon, ñooña wax na ne fa ma tegoon ñooña ak na ma defoon ñooña laa leen di def. Ak ñama bàyyi ñu bàyyi la ñu nekkoon, su boobaa mayit ma bàyyi leen. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fayal, dëkkal ko ci wetam ca foofee mu ne, te mu bëggoon ko lool. Fayal ko it mboolem koo xam ne sonn nga ci bisam bii, ñëw fi ngir taatan barkeem. Dimbali ni it ba nun ñim bàyyi, nu jàpp la mu bàyyi woon te bañ a bàyyi, nu jàpp la mu jàppoon te bañ a bàyyi la mu jàppoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.